Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla doole xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ni nu maye ñu yeewu ci jàmm, yal na ni Yàlla may nu ñu yendu noonu ci jàmm. Di nuyu mbokk jullit yépp, di ànd ak yéen ci darsu Ramadan ana wa Ramadan. Ci kàttanu borom bi ñuy jël tey tomb bu nekk ci biir weer wi, muy zakatul fitre, muy joxe azaka muurum koor. Xam ngeen ne waxtu wi nu toll, jullit yu bare bari ci territoiru islam yi noo ngi waajal génne azakay muurum koor bi nga xam ne dafa war cib jullit ci at bu nekk, balaa bisab julli iidul fitri, mooy feetu dog bi di jot. Zakatul fitri boobu nag tuhratun lissaimi, dafay laabal ki wooroon. Waaw, ki wooroon mboosóor yeeg yu sew sewaan yi mu defoon tarxiis ci weer wi, yooyu da koy day génne azaka muurum koor gi ngir Yàlla jéggal ko tarxiis yooyu ak njuumte yooyu ak manqué manqué yooyu. Waaye ginnaaw ba muy laabal ku woor, wa taamiman lil farxati, dafay matal mbégte ak kontante, ndax yow mi ko génne daf lay laabal, ki nga koy jox daf koy bégloo. Allahu akbar. Ay waay islaam, yow mi ko génne daf lay laabal, ki nga ko jox dafay bég, dafay bég. Allahu akbar. Wa zakatun lin nufuus, dafay laabal bas bakkan yi moom azaka muurum koor. Day laabal an nufuus wal abdaan, day laabal yaram yi waaye laabal bakkan yi. Waaye doomu ndey yi, mbokk yi, fama hiya zakatul fitre? Lan mooy azakay muurum koor? Lan mooy azakay muurum koor? Zakatul fitri hiya ahadu anwaai zakat alwaajiba. Benn xeet la ci façon zakat yi nga xam ne ab jullit dina ko génne. Xam ngeen ne dafa am azaka, am azakay muurum koor. Azaka boobu nag dafa nekk lu war ci jullit. Suñ ne dafa war mooy farata la, soo ko bàyyee da ngay am bàkkaar. Dañ koy génne balaa nit ki di julli ji ci bisu iidul fitr bi. Waaw, balaa weeru koor gi jeex, mu nekk warugar ci bépp ab jullit bu ko mën. Yokk nañ ci sax moom azakay muurum koor, santuñu ko borom alal ji, waaye nit ki lañ ko sant. Xam ngeen ne azaka moom dañ ko sant képp ko am alal, waaye kii mafruda alal asxaas laa alal amwaali. Ci nit ñi la azakay muurum koor tegu. Nit ku nekk nga xam ne am nga loo dunde, yow azakay muurum koor tegu na ci sa kaw, danga ko war a génne. Waaw, kenn farataalu ko ci alal ji. Xam ngeen ni azaka bu mag bi alal ji lañ farataal, kii nag ci nit ki lañ ko farataal. Waaw, ndax day laabal nit ki ci mboosóor yeeg manqué manqué yi. Kan moo war a génne azakay muurum koor? Kan la? Mu ne tajibu ala kulli muslimin yakunu ladayhi ma yazidu ala quutihi wa quuti iyaalihi. Ki war a génne azakay muurum koor mooy ki nga xam ne ab jullit la, denc na lu muy dunde moom njabootam. Waaw, am na dépasse bu mu mën a dunde moom njabootam. Waaw, am na la mu denc nga xam ne mën na cee coppati dimbali mbokk jullitam bi mu dendal te loxoom jotul ginnaawam wala amul dara, mu nekk faqiir wala miskin. Pour kooku bisu feet bi moom it mu mën a participer ci kontante gi, ci mbégte mi, ndaxte kat lislaam dafa bëgg bis boobu ñépp kontaan. Moo tax Yàlla tabaraka wa taala mu ne yéen ñi am waay waay bu leen bég rekk bàyyi seeni mbokk jullit, fexe leen ñépp bég, fexe leen doomi ñépp bég, fexe leen këru ñépp bég. Doomu ndey, azaka moo muurum koor dafa war jullit bi génne ko balaa muy julli ji bisu iid bi. Waaw, war na nga génne ko ci sa bopp yow boroom kër gi ak sa soxna ak képp koo xam ne yow yaa koy dundal. Même bu fekkente ne soxna si dafa ëmb bu bees boo xam ne am na 40 jours, liir boobu ci biiru yaayam dañ koy génneel azaka. Soo amee soxna su ëmb nga nekk ak moom ci biir kër gi wala nekkook moom waaye sa soxna la, danga koy génneel azaka moom, génneel doom ji ci biir bi su doom ji paase 40 jours ci biiru yaayam. Kër gi ñëpp ñi fi nekk comme yow yaa leen di dundal, yow boroom kër gi yow yaa leen di génneel azakay muurum koor. Mbokk jullit yi, kon azaka muurum koor dana war ci képp koo xam ne mën nga ko. Imam Shafii radiyallahu rahimahullah mu ne képp koo xam ne mi ngi ci sa keppaar nga ko doon dundal, dundu zuuram bi nekk ci yow, yow moomu nga xam ne yow yaay dundal mbokk moomu, yow yaa koy génneel azakay muurum koor. Kan lañ koy jox? Mooy ku ko aajowoo, ki Yàlla wax nekk miskin wala mu nekk faxiir wala mu nekk jaam wala mu nekk comme niñ ko jàngee, kooku lañ koy jox. Nan lay toll? Boroom xam-xam yi nan lañ leen Yàlla fayal, nee nañ bu nekkee 2 kilo baax na, bu nekkee kilo ak liibar ak genn waa liibar baax na, bu nekkee kilo ak liibar tamit baax na. Ci lan lañ koy génne? Mooy ca la dëkk ba lañuy dundee, ci loolu lañ koy génne. Su fekkente ne génne ko ci mburu mën naa nekk ñu génne ko, génne ko ci tàndarma mën naa nekk ñu génne ko, génne ko ci ceeb mën naa nekk ñu génne ko, génne ko ci dugub mën naa nekk ñu génne ko. Waaye tamit mën nañ kaa génne ci xaalis su fekkente ne kiñ koy jox xaalis moo ko gën a arrangé ñuy jox ko ko. Am na boroom xam-xam yi wax ne kenn du ko génne ci xaalis. Aha kay, ngirum imaam Shafii, te loolu la Ibnu Taymiya jël, nee na mën nañ kaa génne ci xaalis. Lu tax? Ñun ñëpp bu ñu dajaloo jox waa ji ceeb, dëkk bi yëpp ceeb lañ jox waa ji. Waaw, léegi waa ji am na këram magasin ba mu fees ak ceeb, ndax ceeb boobu moom lay togg bi si julli? Ndax ceeb boobu mën na ci am yàpp? Ndax mën na ci am diwlin? Ndax mën na ci day dem jaayiwaat ko balaa caag nag. Kon génne ko ci xaalis, suñ ko joxee xaalis dina ci am lépp lu mu soxla. Waaw, dina ci am sax ay doomam lu ñu sol. Te kon bu ñu déggee li tax ñu koy génne mooy dañoo bëgg kiñ koy jox mu bég. Waaw, kon kay nag dañ koy wàññil coono, dajaleel ko ceeb bu dul jeex wala dugub bu dul jeex wala mburu mu dul jeex wala tàndarma bu dul jeex, ab xamul fu mu jëmee moom. Kon génne ko ci xaalis lu wér la, Lu dagan la, ndax dañu ne bu fekkee aajo bi lool la, te aajo bi tey lool la, jamono bi fu mu toll tey, nit ki suñ ko joxee azak muurum koor ci xaalis daf koy arrangé. Kon doomu ndey yi, mbokki jullit yi, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen ñaanal Yàlla fu nu mën a toll, Yàlla defal leen tawfiq, Yàlla teg leen ci siraatal mustaqim, Yàlla def leen ngeen di dund Qur'an ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba ëllëg Yàlla tabaraka wa taala boole ñu ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci aljanna firdaws. Di leen jéggalu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.